Makanin qarib. Borom bi nee na bàyyil xel, déglul bis ba nga xam ni wootekat ba dana woote ci place bu leen jige. Yawma yasma'una sayxata bil xaq, bis bi nga xam ne di ngeen dégg yuuxu dëgg ga, yuux ga nga xam ni Yàlla jox na ko ndigal malaaka ma mu yuuxu ko ngir dekkil nit ñi. Dalika yawmul xuruj, bis boobu mooy bisub génn ci bàmmeel wuy ji ëllëg yawmal qiyaamati. Al imam Ibn Kathir rahimahullah nee na wastami yawma yunaadi al munaadi min makanin qarib. Qataada nee na, Kaabul Axbaar nee na, Yàlla day digal ab malaaka moo taxaw fii ci montagne bu nekk ci Baytul Maqdis, fii ci Palestine. Nee na ci kaw montagne boobu la Yàlla di woowe nit ñi pour ñu dekk wuy ji seen borom subhanahu wa taala. Yonent bi nee na baat yi muy wootee yii la: ayyatuha al idaamu al baaliya, yéen borom yàpp yu ràpp yi, borom yax yu fënax yi, kon wal awsaalu al mutaqattia, borom sidit yu daggatoo yi ndax yàgg ci suuf. Inna Allaha ya'murukunna an tajtamicna li fasli alqadaa. Borom baa ngi ne joxandoo ndigalal dajewaat leen, nekkaat jëmm ya ngeen nekkoon, wuyu si ko ndax daa war a atte. Dekki, ñépp dekki. Lu xew? Alqiyaama, bisub alaxira ñëw na nag. Bis bu garaaw la, mbokk yi, bis bu ñàng la, bis bu metti la, bis bu yàgg la, bis bu yàggub taxawaay la. Taxawaay ba àgg na ci dayo boo xamante nit attanatu ko. Borom bi junñu na ko ci Alquran alkarim: saala saailun bi adabin waaqia. Laajkat yee ngi laaj mbugal ma nga xam ne dana ñëw. Lil kaafirina laysa lahu daafia, kenn mën koo fegal ñi weddi woon Yàlla subhanahu wa taala. Min Allahi dil maarij taaruju almalaikatu warruuxu ilayhi fi yawmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana. Borom bi nee na taxawaayu ëllëg yawmal qiyaamati, bis boobu yi boo leen ko doon natt ci seen bisi àdduna yéen, toll naag 50,000 at nit ñi taxaw ko. Bis bu yàgg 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 la kon, waaye bis la boo xamante ni, mbokk yi, ya fay xew day mujj muur xelum nit. Moo tax Alquran tudd ko alxaashiya, mooy xew-xew yi nga xam ne day muur am xel. Borom bi junj na ko ci Alquran, xew-xew yooyu nga xamante nii xew-xew yu garaaw la tamit. Borom bi ne kallaa ida dukkatil ardu dakkan dakka, bis bu Yàlla rëngi rëngi lee suuf si ba àdduna tukki, nit ñi dekki war a wuy ci seen borom subhanahu wa taala. Wa jaa rabbuk, ñëpp nekk ci penc mi, sa borom ñëw teew. Wal malaku, malaaka yépp ñëw ci ndigalul borom bi subhanahu wa taala, soffan soffa, nekk ay sàppe. Wa jii a yawma idin bi jahannam. Alquran dina ñu indi jahannam teg ci wet gi. Borom bi war a atte, texeel ñi war a texee, waaye ñi war a texee, ñi texee di war a dem sawar. Yàlla ci Yàlla musal. Borom bi dana yawma idin, bisub keroog, yatadakkaru l insaan, nit dina xam ne lépp dëgg la. Wa anna lahu dhikra, xam gi muy xam bisub keroog ni lépp dëgg la, li ko yonent bi doon wax lépp, li ko Alquran jàngaloon lépp dëgg la, du ko fa jariñ, ndax day fekk béy way mbuus. Borom baa ngi junjaat ahwaalul qiyaamati ci suratul Hajj: yaa ayyuha nnaas, yéen nit ñi, ittaqu rabbakum, ragal leen seen borom. Inna zalzalata saati shay'un azim, yëngu-yënguy tukkiteg àdduna ak garaw ak rëy. Borom bi ne yawma tarawnaha tadhalu kullu murdiatin amma ardaat. Bu ñu tolloo ci àdduna di tukki, àllaaxira ñëw, Yàlla dekkil jaam yi, war leen àtte. Nee na période boobu muy dekkil jaam yi di leen woo, ndax nit ñi dañuy mel ni seen xel nekku fi. Yaay dootul faaleeti doom. Wa tadau kullu daati xamlin xamlaha, kum fekkoon nga ëmb da ngay wasin ci saasi. Maanaam ñi doon dogu judd sax dañuy bi jaaw. Yawma yaj'alul wildaa shiba la Alquran wax. Ragalal bis bi nga xamante ni yaj'alul wildaan, gone yu ndaw yi doog a judd, bis bi da leen def ci tiit gum leen a tiital, shiban, ñuy ay ñu bi jaaw. Borom bi ne wa tadau kullu daati xamlin xamlaha wa tara nnaasa sukara, nga gis nit ñi ñuy kayang-kayangi, mel ni ñu àndul ak seen xel, mel ni ñu màndi. Borom bi ne wa ma hum bi sukara walakinna adab Allahi shadid. Li ñu gis ci mbugal mu Yàlla waajalal ñi nga xam ne jaarul woon ci yoon wi moo yóbbu seenum xel. Yàlla ñu Yàlla musal. Bis boobu, mbokk yi, taxawaay bi day yàgg, mett. Borom bi subhanahu wa taala wàcce jant bi ba mu tiim nit ñi, tàngoor wa metti lool, nit ñi di ñaq selon seeni jëf. Am ñoo xam ne seeni ñaq day siit ba tooyal fi ñu taxaw, am ñoo xam ne day mujj muur seeni tànk, am ñoo xam ne seeni ñaq day ñëw ba ci seeni wóom.
Am ñoo xam ne seeni ñaq day ñëw ba ci seeni jumbax. Am ñoo xam ne dañuy mujj lap ci seen ñaq. Kenn ku nekk da ngay ñaq selon say jëf yu safaan. Metti bi metti lool. Jaam yi mujj bëgg a boole nañ jóge ci taxawaay bi rek. Maanaam taxawaay bi metti na metti na goo xam ne même bu ñuy dem sawara nañ fa dem, waaye lii moom mettiwaay bi jéggi na day mënatuñ koo muñ. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ñuy ut intervention, kenn ku nekk ñu daw ca yow, kuñ jàpp ni boo waxee ak Yàlla mu joxe ndigal ci taxawaay bi na jeex, nañu régler jaam yi ñu dem rek, ñu dem wax ak yow. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ci lañ demee ci sunu maam Aadam, waxtaan ak moom ni ko: Aadam, ñaanalal ñu sa borom subhanahu wa taala mu jeexal taxawaay bi, àtte jaam yi, ñii dem aljana dem aljana, ñii dem sawara dem sawara. Yonent Yàlla Aadam ni leen: sama borom Yàlla subhanahu wa taala qad gadiba al yawma gadaban lam yagdab qablahu mithlahu wa lan yagdaba ba'dahu mithlahu. Saa borom Yàlla mer na mer goo xam ne tey mësu koo mer te dootu ko merati. Te maa ngi fàttaliku ni damaa tere woon ni bul jige garab gi yow ak sa soxna, ma jige ko ba lekk ci. Meram moomu mu mer, bu ma ko gam-gam lekk mooy gi ma defoon, ñi mu maa dem taxaw ci kanamam di laaj ñu intervention. Sama bopp laatal, nafsi nafsi, dem leen ci keneen. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ñu ñëw ci Nuux ni ko: Nuux, yow yaay ki yaa awwalul ar rusul, yonent bi Yàlla njëkk a yónni ci kaw suuf, yow la Yàlla tudde abdan shakura. Ñaanal ci sa borom subhanahu wa taala mu atte jaam yi, ñii dem aljana dem aljana, ñii dem sawara dem sawara. Nuux ni leen: sama borom mer na mer mu mësta mer te dootu ko merati, te ñaanoon naa saaw xeet, rabbi laa tadar ala al ard min al kafirina dayyaara laa ko waxoon. Yàlla, ñii ma weddi bu fi bàyyi ak kër, faral ma ñëpp, alagal ñëpp. Ñaan googu ma ñaanoon sama xeet, tiit naa ci fi mu ne nii sama digg ak sama borom, mënumaa dem ci sama borom di ñaan intervention. Nafsi nafsi, dem leen ci Ibrahim. Yonent bi ne na sallallahu alayhi wa sallam ñu dem ci maam Ibrahim ni ko: yaay xalilullah, yow la Yàlla tudde ab xaritam, yow la Yàlla lu nekk ñu tuddal ko ko. Daal ne ko dañoo bëgg nga waxtaan nañu ak sa borom subhanahu wa taala mu atte ñu. Mu ne leen: man kat am na ñetti baat yu ma waxoon yoo xam ne na ma ko waxee woon ak nam demee woon bokkul. Tiit naa sama digg ak sama borom ndax mer mi ma gis ci moom, mësu koo mer te dootu ko merati, ñi ma maa taxaw ci kanamam du ñaan intervention. Nafsi nafsi nafsi, dem leen ci Moussa. Ñu dem ci Moussa waxtaan ak moom ni ko: yow ku baax nga, yow la Yàlla tànn wax ak yow direct, ñaanal ci sa borom subhanahu wa taala. Moussa tontu leen lu mel ni li ay boromam tontu, ni leen: man kat rayoon naa bakken boo xam ne santuñu ma woon ma rey ko, sama bopp laatal, dem leen ci keneen. Dem leen ci yonent Yàlla Isa. Ñu ñëw ci Isa ni ko: anta rasulullahi wa kalimatuhu alqaaha ila Maryam wa ruuhin minhu, waxtaanal ñu ak sa borom subhanahu wa taala, ñaanal ñu ko ramm. Mun leen: dem leen ci keneen, sama bopp laatal, ndax sama borom daa mer mer mu mësta mer te dootu ko merati. Dem leen ci Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jaam yi ñëw ci moom ni ko: yaa rasulallahi, anta rasulullah, yow la Yàlla yónni ci xeet wi mujj, yow la Yàlla tëje mboolem yonent yi, yow la Yàlla waxoon ni jéggal na la say bàkkaar yi njiitoog yi mujj, tinul ñu sa borom subhanahu wa taala, xanaa gisoo li ñu nekke, mbir mi metti na. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni leen: man maa ko moom, lii ngeen doon wuti ca ñeneen maa ko moom, mooy ashafaatul kubra. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ma dem suufa arshur Rahman, sujootal sama borom subhanahu wa taala, borom bi yenkawal ma ci ay baati tagg ki kaña ki bàkk yoo xam ne mësu ko yenkawal ak jàmm, ma bàkk ko ci, tagg ko ci, kañ ko ci. Ñu ne ma: siggil yaa Muhammad, tey du bisub jàmm, ñaanal ñu jox la, laajal ñu may la. Ma ne: yaa rabbi, ummati ummati, sama xeet rek laa bëgg ñu texe, yaa rasul, yow sama borom subhanahu wa taala. Ci la Yàlla di joxe ndigal nag nañu teg atte gi. La ca njëkk mooy téere yi. Borom bi subhanahu wa taala jox téere yi ndigal ñu dem wuy ji seen borom, téere jëf yi. Baa xam nañ ne kenn ku nekk ci noonu ñaari malaakaan ci say wagg di bind li ngay wax ak li ngay def. Maa yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Malaaka yooyu bu ñuy bind registre bu fees rek dañ la koy tegal à côté, Dañ la koy wékkal ci sa baat. Beneen fees ñu wékk ko ci sa baat, beneen fees ñu wékk ci sa baat. Moo tax Alquran naan la wa kulla insanin alzamnaahu taa'irahu fi unuqihi. Kenn ku nekk wékkal nañ ko kàggug téere jëfam ci aw loosam. Wa nuxriju lahu yawma alqiyamati kitaaban yalqaahu manshura. Nen ëllëg yawma alqiyamati dañ ko génn mu nekk ay téere yi jëf, ñu sànni ko nag mu war a wuy ji borom bi subhanahu wa taala. Kenn ku nekk war a jot say téere sama say jëf, téere boo xamante ni bàyyiwut dara, bàyyiwut dara dara dara. Lépp loo mas a def ci àdduna mi ngi ci téere bi, bu dee lu baax la. Lépp loo mas a def ci àdduna ci safaan mi ngi ci téere bi. Lu tuutee tuutee tuute ba nga jàppoon ni du ñëw, ñëw na. Lu rëy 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 ba nga jàppoon ni gaa yi amuñu jotam, dañ ci yàq seen temps, ñëw na. Borom bi ne wa wudia alkitab, ñu indi téere bi teg. Fa tara almujrimina mushfiqina mimma fii. Saay saay si nekke woon ndëng di ci àdduna dañuy tiit ndax liñ gis ci téere bi. Dañuy mujj naan yaa waylatana wala yaa waylatana maa li hada alkitab. Waa téere bi lu ko dal? Téere boo xam ne laa yugaadiru sagiratan wala kabiratan illa axsaaha, lu ndaw ak lu maga ci yem lépp téere bi indi na ko. Borom bi ne wa wajadu ma amilu xaadira, lépp luñ defoon ci àdduna ñu fekk ko ci téere boobu mu teew. Wala yadlimu rabbuka ahada. Julit ñi dañuy jële seen téere ci seen loxol ndeyjoor. Borom bi subhanahu wa taala moo ko nettali ci alquran karim. Fa amma man utiya kitaabahu bi yamini, képp koo xam ne jote na loxol ndeyjooram téeréem, borom bi ne fa yaqulu haa um iqra'u kitaabiya. Fa yaqul day wax naan haa um, am leen, am leen, iqra'u kitaabiya, jàng leen sama téere. Dinaa koy faral di misaale gone yi defoon examen ba jeexal wala ab composition jot seeni bulletin. Gone ga nga xamante ni daa am not yu kawe, ku nekk day bëgg mu gis bulletin bi, day daw di wane si, wan ay waajuram, wan nangam, wan nangam. Bu dee jamono ji mu estati ko, di wane bulletin am, wane note yi mu am ci matière bu nekk, ndax lan daa baax. Borom bi ne ëllëg yawmal qiyaamati noonu lay demee. Képp ko jotee téere ci sa loxo ndeyjoor, te jote gi nga ko jote sa loxo ndeyjoor màndargam texe la, màndargam wane ne li nekk ci téere yi baax na la. Borom bi ne kooku day wax ni haa um, am leen, iqra'u kitaab yi, jàng leen sama téere. Inni zanantu anni mulaqin xisaabiya, man kat damaa wóoroon ni bis dina ñëw ma dajeeg sama réglé, ñu réglé ma ci samay jëf. Borom bi dina fa huwa fi ishatin radiya, ci dund gu neex lay nekk, fi jannatin aaliya, ci aljana yu kawe, qutufuha daaniya, aljana yoo xam ni meññant ya daa jige, du lu sori loo xam da ngay tëb wala ngay ut loo ko kii, daa jige nit lool, yootu rek jot la. Kulu washrabu hani'an bima aslaftum fi l-ayyaami al-xaaliya. Borom ñu naan leen lekk leen te naan te yaataa yumbe, bég leen ndax lii ngeen doon sonne ci seen jëfee ci àdduna. Waaye bu dee ab yéefar nag moom, wala ku sàgganoon digganteem ak boroomam, day jote ab téereem ci wetu càmmoñam. Càggante gi mën naa àgg mu jote ko sax ci ginnaawam, càmmoñ ma ca ginnaaw. Yàlla ci Yàlla musal. Borom bi nettale ko ci alquranul karim. Wa amma man utiya kitaabahu bi shimalihi, képp koo xam ne jote na téere jëfam ci càmmoñam, fa yaquul, day wax ni yaa laytani lam uta kitaabiya, aka neexoon ñu bañ maa jox sama téere, walam adri ma xisaabiya, aka neexoon ma bañ a xam lan lañ may réglé tey, yaa laytaha kaanat alqaadiya, aka neexoon deega continuer dekk bañ am, maa axna anni maaliya, alal ji ma amoon ci àdduna jëriñu ma dara fii, halaka anni sultaaniya, pouvoir kilifteef ga ma amoon, nguur ga ma amoon alag na ma, moom ma yóbbeli. Yonent bi ne alquran nee nañ borom bi joxe ndigal ne xuduhu fa xulluhu, jox ma ndigal ma yaakaar ni jàpp leen ko, ñu jàpp ko, mu ne xulluuhu, takk leen ko, njoñ leen ko, ñu takk, mu ne summa aljahima salluuhu, tàbbal leen ko sawaras jahim, thumma fi silsilatin dar'uha sab'una diraan faslukuuhu, takkewaat leen ko ci biir sawaras jahannam, chaîne goo xamante ni benn chaîne bu ci nekk ci chaîne, maanaam benn boucle bu ci nekk tolloo nag 70,000 xase bi malaaka. Borom bi ne takkiwaat leen ko. Lu xew? Innahu kaana laa yuminu billahi alazim, gëmul woon Yàlla, gëmul woon Yàlla, wax ko mu leer naññ di yéefar bu set wecc, wala bu waxoon ni gëm na Yàlla it jëfewul ak ngëm Yàlla, jëfewul ak ngëm Yàlla. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Ku mel noonu moo jotee Téereem ci loxol càmmoñam. Nee naa ne am na càgg na fu muy àgg. Borom bi subhanahu wa taala day jox ndigal loxo càmmoñ bi mu duggee ci dënn bi, génn ca ginnaaw, ñu joxe ko foofu téereem. Dañ ko koy jox joxin woo xamante ni bu ñu xëccee loxo bi ba jox ko téereem, bu ñu bàyyee day mel ni fett gu dal ci dënn bi. Borom bi ni wa amma man utiya kitaabahu waraa dahrihi, ku jote téereem ca ginnaawam, ca loxol càmmoñam, fa sawfa yad'u subura, kooku de dina woo toskare, wa yasla saira, sawara sair lay dugg. Innahu kaana fi ahlihi masrura, daa bewoon fii ci àdduna ci biiru njabootam, looloo ko jural ëllëg yawmal qiyaamati mu texee di. Innahu danna an lan yaxuur, daa yaakaaroon ni bis du ñëw ñu delloo ko ci borom bi subhanahu wa taala. Borom bi ni balaa, aha kay, dellu si gi dina am de, ndax moo am nii sax. Inna rabbahu kaana bihi basira. Lam doon def ci àdduna, ñu di ko wax di nga dellu ci sa borom, gëmu ko tax mu nuur ca. Borom bi gisoon na ko, xamoon na lépp, moom la ko fay nii. Wa ma allahu bi gaafilin amma yamaluun. Mbokk yi, bu jox bu téere yi dajee, kenn ku nekk jot say téere, la ci topp mooy dem peese ji ko, balance yi. Borom bi nee na wa nadau almawazin alqista li yawm alqiyama. Ëllëg yawmal qiyama dañuy teg ay balance yu maandu. Fala tudlamu nafsun shay'a, duñ fa tooñ benn bakkan. Wa in kaana mithqaala habbatin min xardalin atayna biha. Jëf yi lu mu néew néew, bu tolloon ni pepp atome, balance bi dina ko génne, dina ko wane. Wa kafa bina xaasibin, borom bi dina maa mën a réglé dara, du ma rëcc. Junjaat balance yooyu ci yeneeni barab. Fa ida nufixa fi suur, borom bi ne bu ñu walee bu tegi walub dekk, fala ansaaba baynahum yawma idin wala yatasaaluun. Aw askan amu fa solo, duñ leen ko laaj sax faf. Fala ansaaba baynahum yawma idin, amul aw askan wu dox seen diggante woo xam ne da leen fay jariñ. Wala yatasaaluun, duñ ko laaj, duñ ko laajante, ndax xam nañ ne du fi jariñ dara. Lu fay jariñ mu ne fa man taqulat mawazinuhu, ña seen balance diis ndax jëf yu baax, fa ulaika humul muflixun, ñoo ñooy texe. Wa man xaffat mawazinuhu, ña seen balance woyof ci jëf yu baax, nga xam ne jëf yu safaan yooyu moo ci gën a diis, fa ulaika alladina xasiru anfusahum. Borom bi ne ñooñu ñoo perte seen bopp, ñàkk seen bopp, ñàkk seen dund, fii jahannama xaaliduun, ci sawaras jahannam la ñuy sax. Talfaxu wujuhahum nnaar, talfaxu wujuhahum nnaar. Borom bi ne seen jëmm yaag seen kanam ya dañ koy lakk ci safara, wa hum fiha kaalixuun, ñu nekk fa nekkin wu ñàng ndax lakk gu lakk. Fa amma man taqulat mawazinuhu, borom bi waxaat ci alqaaria ni képp koo xam ni balance jëfam diis na ci jëf yu baax, fa huwa fi ayshatin radiya, ëllëg yawmal qiyaamati ci dund gu neex lay nekk. Wa amma man xaffat mawazinuhu, képp koo xam ne nag ay balance am daa woyof ci jëf yu baax, fa ummuhu haawiya, nee na sawaras haawiya la jëm. Wa ma adraka ma hiya, ndax xam nga sawaras haawiya? Naarun xaamiya, sawara la sa su tàng jër, soo xam ne ci la ñuy dugal kooki nga xam ni bañ peesee ay jëfam yu baax ya daa néew wala sax amu ko. Borom bi junjaat ko ne wal wazn yawma idin al xaq, balance ya peese jëf yi dëgg la de. Fa man thaqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflixuun, wa man xaffat mawazinuhu fa ulaika alladina xasiru anfusahum bima kaanu bi ayatina yadlimuun. Bu ñu peesee jëf yi ba noppi nag, ñi war a dem aljana dem aljana, ñi war a dem sawara dem sawara. Xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag, yonent bi di leen woo pour ñu naan ci déegu kawtar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na alquran junj na kawtar googu: inna a'taynaka al kawtar fa salli li rabbika wanhar inna shaani'aka huwa al abtar. Yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, al kawtar day nahrun a'taanihi llahu fi ljannati, dex la gu ma Yàlla may ci aljanna. Nee na suufam comme misk, ci xet neex lool, weex tàll comme soow, neex lool ci cafka comme lem. Dex googi yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ciy nandal aw xeetam. Abu Hurayra neen yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na saaw xeet dañuy ñëw ci dex ga di naan si, nee na ma leen di naan, ma leen di jox ñuy naan. Abu Hurayra neen ñu ko: yaa Rasulullah, waa di nga ñu xàmmee, di nga xàmmee saw xeet ba xam ne ñii ñooy saw xeet ñoo war a naan sam déet? Leen aha kay, dinaa leen xàmmee.
Maa ngi leen di xàmmee seen cëri njàpp yi. Góorgóorlu leen ci njàpp li di mat, maanaam cëri njàpp yi, kanam gi, loxo yi, tànk yi day weex tàll ëllëg yawmal qiyaamati. Yonent bi saa sallam ni ko moom laa leen xàmmee. Waaye mbokk yi, bu xeet wi ñëwee di naan si ci dex googu yi, Yonent bi saa sallam di joxe ñuy naan, muy dex gi nga xam ne ko ca naan doo marati. Yonent bi ne na kaas ya daa rafet te bare nii biddéew. Am nañu malaaka yi di dugg ci biir sàpp yi di leen génne. Yonent bi saa sallam naan leen bàyyi leen ñu ñëw, ndax gis na màndarga njàpp ci ñoom. Bàyyi leen ñu ñëw, bàyyi leen ñu ñëw. Malaaka yi naan ko déedéet, ñi bokkuñu ci ya Rasulullah. Lu tax? Mu leen atadruuna ma atadri ma ahdathu ba'dak. Yow yonent bi, dangaa xamul ñii li ñu sos ci sa ginnaaw ci diine ji te bokku ci woon. Lu mat a moytu la, li ñu tudde bidaa. Day génne nit ki ci rangub xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci war a naan ci xaw. Yàlla ci Yàlla musal. Bu ñu jógee ci loolu, as-siraat, borom bi subhanahu wa taala lal nag siraat ci kaw jahannam. Ni gaa yi aca siraat mooy pont bi nga xamante ni ci kaw jahannam la jaar te wàcc ci aljanna. Ñépp ciy jaar, kenn ku nekk danga ciy jaare say jëf. Ku say jëf jàlle nga àgg aljanna, ku say jëf jàllewul nga wàcc ci suuf. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Ñépp a ciy jaar. Borom bi ne na fa wa rabbik, maa ngi giñ ci sa borom, la naxshurannahum, dinaa dekkil ñépp, wa shayatin, dekkilaale seytaan yi leen doon tegg ca yoon wa. Thumma la nuxdirannahum xawla jahannama jithiya, nee na ma teewal leen ñoom ñëpp ñu war jahannama boof. Thumma la nanzi'anna min kulli shi'atin ayyuhum ashaddu ala arrahmani atiya. Mbooloo mu nekk, groupe bu nekk, xeet wu nekk, nee na ka ca gënoon a féttéerlu, gën a sonal yonente ba, ca laa tàmbalee ca duma yee ca moom. Ka njàppoon ne moo jàmbaar ji, ka njàppoon ne moo jàmbaar ji, nee na bu may fudd ëllëg yawmal qiyaamati ca kooku laay tàmbalee. Thumma la nanzi'anna min kulli shi'atin ayyuhum ashaddu ala arrahmani atiya thumma la nahnu a'lamu billadina hum awla biha siliya. Borom bi nee na wa in minkum illa waariduha, amul kuudul jaar kaw jahannam sirat, kaana ala rabbika xatman maqdiya. Nee na loolu sa borom dogal na ko, tàmp na dossier yi, jeex na, bon na ko ci dogalam, ñëpp ci jaar, kenn ku nekk di ci jaare say jëf. Borom bi nee na thumma nunajji alladina taqaw, ñi amoon ak ragal Yàlla nag ak taqwa, maa leen di musal ba bu ñuy jaar ci kaw jahannam ci siraat dañuy jaar rek jàll, ñoom dem aljanna. Kenn ku nekk di ci jaare selon say jëf. Yonent bi nee na am na ñoo xam ni dañ ciy jaar comme ngelaw, am ñu ciy jaar comme fasu naaru góor wuy daw, mais ne am na ñoo xam dañ ciy jaar comme jàmbar juy daw, am ñoo xam dañuy dox, am ñuy raam. Seen leer gi ñu am di ko niitoo tuuti lay doon ci seen cetu baaraam di tàkk ka fay. Bu tàkkee ñu dox, bu fayee ñu taxaw. Nee na léeg-léeg ñu dox ba si yàgg mel ni ku barasti ko, siraat lonkaat leen, ñu daal di jugaat. Foofu nag laa wax ni mbokk yi, loolu góor góorlu ci salaatu ala nabi, ginnaaw góor góorlu ci suñuy jaamu Yàlla, lu ñu góorgóorlu ci salaatu ala nabi doyul sallallahu alayhi wa sallam. Daa bokk ci xettali nit ëllëg yowmal qiyaam ci kaw siraat, salaatu ala nabi Yàlla nangu ko. Yonent bi ne sallallahu alayhi wa sallam dinañ fekk siraat kuy raam, nee di raam ak di tarxiis ak di jàppandu di xëcc di dem ndànk-ndànk. Nee na salaatu ala nabi yem daan def te Yàlla nangu ko, fekk ko foofa, yëkkati ko, taxawloo ko, yóbbu ko, mucc ko, mu dugg aljanna. Siraat ngo siraat googu yi ku ko jàllul sawara ngay wàcc, jeexantal tukki baango sawara wala aljanna. Borom bi nee na ñu wang ñi nga xam ne naru ñoo mucc siraat ñëpp tabbal sawara. Wasiqa alladina kafaru ila jahannama zumara xatta ida jaauha, bu ñëwee ba ci bunt bi, futixat abwaabuha, ñu tijji leen bunti jahannam. Wa qaala lahum xazanatuha, gardien sawara yi, malaaka yi naan leen alam yatikum rusulun minkum, xanaa ay yonent ñëwaluñ leen woon yu bokk ci yéen di ay nit, yatluuna alaykum ayaati rabbikum, di leen jàngal seen aayay borom yi, wa yundiruunakum liqaa yawmikum haada, di leen moytandikuloo daje gi ngeen war a dajeeg seen borom ak bis bii ngeen xam ne ci ngeen dugg sawara. Qaalu balaa, ñu ne ah kay, wallaay amoon na, waaye nag Ñun Yàlla ñu natt rek bañ jaar cib safaan dugg sawara ëllëg yawmal qiyaamati. Sawara moom Yàlla ñu ci Yàlla musal. Borom bi nee na ëllëg yawmal qiyaamati fexe leen ba mucc ci sawara, muccal ci seenu njaboot, ndax ya koy xam ba ay nit laa ki doj. Yaa ayyuha alladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naara, fegal leen seen bopp te fegal seenu njaboot sawara. Waquuduha, yay xam bu sawara soosi, annaasu wal xijaara, ay nit laa ki doj. Alayha, nekk na ci biir sawara soosa, malaikatun, ay malaaka yoo xam ne xilaadun, ñu am doole lañ, shidaadun, ñu soxor lañ. Laa yaasuuna Allaha ma amarahum, duñ mooy Yàlla mukk ci lim leen digal, wa yafaluuna ma yumaruun, li leen Yàlla sant rek la ñuy def. Te malaaka yi biir jahannam la leen Yàlla sant mooy mbugal leen. Kalla innaha lada, borom mi nee na sawara si lada, boo ko bëggee xam, nazaatan lishawa, sawara la soo xam day lakk aw yaram, dina lakk yaramu nit ki, di lakk nit ki, di ko mbugal, di ko mbugal ba nit ki mënatu koo dékku, mu jug bëgg a daw génn. Borom bi nee na sawara ci boppam moo koy woowaat, tad'u man adbara wa tawalla, moo koy woowaat pour mu dellu si. Borom bi junjaat sawara soo ci almudaththir, sa uslihi saqar, bi muy wax ci Walid ibn Mughira ne dinaa ko dugal sawara saqar. Wa ma adraka ma saqar, ndax xam nga sawara soosi, laa tubqi wala tadar, buy lakk du desal du bàyyi, lawaaxatun lil bashar. Borom bi junjaat ko ci an-nisa, inna alladina kafaru bi ayatina, ñi weddi alquran, jëfewuñ ko, jànguñu ko, defuñu ko muy seen yoonu dundin, safa nuslihim naara, dinaa leen dugal sawaras jahannam. Borom bi ne kullama nadijat juluduhum, saa bu seenu yaram ñoree ndax lakk safara yi, baddalnahum juludan gayraha liyaduqul adab, ma soppi seenu yaram defaat ko mu bees taq ndax ñu gën a mën a yéegaat sawara si nga xamante ni ci lañ leen dugal. Yàlla ci Yàlla musal. Sawara daa xóot, te lu mu gën a xóot rek gën a métti. Abu Hurayra nee na dañoo mas a toog ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba yàgg ñu dégg lu dal. Yonente bi ni atadruuna ma haada, loolu dal ndax xam ngeen lan la waay? Nee na ñu ko allahu wa rasuluhu aalam, Yàlla ko yonente ma ko xam. Mu ne leen hada xajarun ursila fi jahannama mundu 70 xarifan fal aana intaha ila qaariha. Aw xeer la wu ñu sànni woon ci sawara 70 at ci ginnaaw, mi ngi doog a àgg ca biir sawara. Loolu day wane ni sawara daa xóot, te lu mu gën a xóot gën a metti. Fa ca gën a suufe gën faa xóot nag naafiq yi la fi Yàlla di dugal, Yàlla ci Yàlla musal. Inna al munafiqina fi darki al asfali min an naar. Borom bi dane naafiq yi ca fa gën a suufe ca sawara lañ leen dugal. Sawara tàng na lool mbokk yi, Yàlla ci Yàlla musal. Borom bi ju ñu nekk ci alquran, qul naaru jahannama ashaddu xarra, tàngoor woo leen ni tawat ci àdduna rek jahannama ko gën a tàng. Law kaanu yaalamun. Fa andartukum naaran talazza, maa ngi leen di moytandikuloo sawara woo xam ne day lakke, laa yaslaaha illa al ashqa, ñu texee di rekk fay dugg. Alladi kadaba wa tawalla, ñi lànkaloon seen borom weddi ko, du mooy alquran, du mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Sawara soo si àgg na ci tàng ferñeent ya muy sànni. Alquran ne na comme ab bâtiment, comme palais, innaha tarmi bi shararin kal qasr. La ilaha illa allah. Waa sawara buñ duggee sawara lañ fay lekk lekk gu kenn mënta xalaat la, mënta ñàkk. Nit bu sonnee xiif mar dañ koy laaj. Borom bi ne buñ leen ko laajee daañu leen ko jox te dañ leen koy forcer. Lan mooy seen lekk? Borom bi tudd na shajaratu zaquum, tudd na daria ci alxaashiya. Bu ñemee ci duxaan mu ni inna shajarata zaquum taamu al athim kalmuhli yaxli fi lbutun. Garab googu tudd azzaquum nee na taamu al athim mooy lekk defkatu bàkkaar yi nuur sawara. Kalmuhli yaxli fi lbutun, neen daa mel ni betteex buy bax ci biiru nit ki buñ ko ci dugalee. Waxaat feneen ni tusqa min aynin aaniya, daañu leen nandal ci ndox moo xamante ni bëti ndox yoo xamante ni day bax. Laysa lahum taamun, amuñu lekk ci sawara illa min daria, lu dul loolu ñu tudd daria, laa yusmuna wala yuxni min juu. Daria jooji waroom xam-xam yi nee nañ gàncax gu bari dégg la,